وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Suivre naa ko comme ni nga ko waxee, ñaari yëf la. Mooy moom am na ay kàddu yu mu jóg yëkkati ko ci wax ne dafa am lu ko metti. Xëy na waxee na ci mer tamit, ndax amaana jàpp na ni yàqal nañ ko, yàqal nañ ay mbokkam, mu am nu mu waxee. Waaye moom li ma koy njëkk a wax rek mooy maanaam na xam ni Touba, képp ku nekk Touba, ndax man damaa jàpp ni sax ñun murid moom fu ñu nekk Touba la, waaye rawatina dëkk ba nga xam ne ku fa ne di fa liggéeyee, mooy la wax li ma tàmbale samay kàddu, na nga yëg ni Touba nga nekk. Touba dafa am nu ñuy waxee, ndax ñooñu la ñuy def. Bu fekkee ña nekk ci ndigal ga, Sëriñ Mountakha moo leen jox ndigal loolu. Kon attaqué leen, mel nga ne kuy attaqué ndigal li Sëriñ Mountakha joxe. Bu ko ak nam waxee ni ko, bu ko ni déggee mën na koo déggee noonu. Moo tax moom ca waxin wa, xëy na waxin wi moom mënoon naa gën a am ay teggin. Waaw, bu fekkee loolu, bu fekkee noonu la demee te waxin wi tege ci aw teggin, mais fi may waxee mooy man la ma ci dégg am na loo xam xëy na mënoon naa gën a tegginoo rek. Donte ne après moom sax ci ginnaaw gi defaat na beneen vidéo wax ni ay waxam sax dañ koo monté, mais waxewu ko noonu. Waa ki dem ki juum ni juum naa nag, moom dañ ko war a jéggal. Te tamit comme ni nga ko waxee tamit, Serigne Touba moom wax dëgg Yàlla dafa nekk koo xam ni musul prôner la violence. Waaw, ak kum ak foo mën di bokk, rawatina nag ki nga xam ne taalibe la nekk ci dëkk ba. Nit nag day juum, nit bu juumee dañ koy woo ñu yedd ko. Nit yàgg naa juum fii, am na ko fi nekkoon di wax na ko safaan, di wax Sëñ Touba Yàlla la ak ñu mel noonu. Sëñ Mountakha da ko woo ba mu ñëw, mënu ko li nga wax foo ko teg, muy wax mënu ko ah loolu kat kenn du ko wax, ndax Sëñ Touba dafa nekk fii di jaam borom ba jóge fi, jàngal ñu loo xam ne ke mooy kennal Yàlla. Kon li nga wax ak njuumte la, te lii da nga ko war a tuub, mu tuub loolu, te pourtant kenn dóoru ko. Te kon képp koo xam dama jàpp ni da ngaa wax loo xam ni waxuut, li ñu war a njëkk a def mooy yar la, ndax lislaam sax loolu jàngale, nit ki da nga koy laayee biir. Ah sëñ bi kat ni nga waxee tegginuwut, lii kat waroo ko waxee, bu ëllëgee waxee nii. Su fekkee xëy na daa am ak dëgër bopp sax nga mën a, waaye bu fekkee moom mi ko waxoon sax moom taxaw na ni maa ngi jéggalu, wala boog na ma waxee kon ba jublu ma ko noonu, jàpp na ne waruñu mën a àgg ci yàq alalam. Loolu tam ñu ngi koy condamné, ndax violence comme ni nga ko waxee, ni ñu ko waxee ci politique noonu lañ koy ñaawloo tamit ci lii, parce que Touba moo dul dëkk boo xam dafa ànd ak violence. Sëriñ bi ak dal la fa woote, jaamu Yàlla lañ fa woote. Ku fa nekk la nga fa war a nekkee mooy jaamu Yàlla, jàng alxuraan, mbaa nga fay nekkee di jàppale ña fay def loolu. Moo xam loo fa mën di liggéey, waaye dafa jëm ci jàppale leen, mais warut a jëm ci di wane image boo xam ni tey ji nit nekk Touba comme ni nga wax, foo xam ni da ngay jàpp ni ku fa dugg rek raw nga. Waaw, ndax sëñ Touba moom dafa wax ni suñu borom wajaal ni mu am nu mu ko waxee ci Matlaboul Fawzayni misla ismiha, na nga ko def mu mel ni turandoom. Waaw, na nga ko def mu mel ni turandoom. Wajal ilaahi maskani Touba abat misla ismiha bi jaay xayri man abat. Maanaam Touba na nga ko def mel ni dañuy wax ni Touba garab la goo xam mi ngi biir aljana. Kon foofu dëkk bu mel noonu ku fa nekk war a dund àjjana, war a mën a nekk ci jàmm. Dëgg la nag, da nga fa war a nekk ay teggin. Te ñun murid yi, ñun ndaw ñi, phénomène réseaux sociaux yeeg buzz beeg yooyu yëpp bu mu ñu fëkk, nañ dellusiwaat ci njàngaleem Serigne Touba. Serigne Touba dafa jàngale jub, dafa jàngale ay teggin, dafa jàngale jaamu Yàlla, dafa jàngale jàpp sa njàmbur. Boo nekkee ab taalibe nag, sëriñ bi bu joxee ndigal ak lu metti metti ak lu metti metti rek, loolu da nga ko war mën a supporter, ndax loolu lañ Serigne Touba jàngal. Kon daal ci wàllu violence moom, ni ñu ko condamné ci wàllu politique, noonu lañ koy condamné itam ci li am ci bërki dem, ndax toroxal doomu aadama loolu du Serigne Touba, loolu du ak taalibe. Maam Cheikh Fall tamit sant ko kenn. Maam Cheikh Fall li mu nekkoon kër Serigne Touba mooy liggéey ak jëfe ndigal, bàyyi tere. Te jàpp naa ni dumal diw, taalal ay oto diw moom, ndigal loolu kenn dégg ko, man boog dégguma ko. Sëñ Mountakha du ko joxe, ki fi nekkal Maam Cheikh Fall tam du ko joxe. La ñu wax la tax a jóg liggéey ba mooy fexe ba lijjanti marché bi, désencombrer marché bi, fexe ba organiser marché bi. Loolu nag képp ku ci nekk muy Baye Fall ak koo mënti doon murit ndigal. Maam Cheikh Fall dañ ne woon murit su ëppee du ubbi, su manqué du ubbi, caabi la, su ëppee du ubbi, su manqué du ubbi. Kon nag nañ lañ sëñ bi digal rek nañ ci yem, suñ ci yemoon rek jàmm ne ñooy. Kon loolu ñu ngi koy condamné, di ko ñaawlu, te jàpp naa ne tamit kilifa yi ci war a wax dinañ ci wax ba bu ëllëgee yu mel noonu tamit dina mën a bañ a am daal.
وبمحمد رسول الله.
عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.